Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am Soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko darajaalee, bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñoog moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, danañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Auzu billahi samiil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Suma salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Tabarakallahu, tey ñi ànd ak yéen ci fa nga xamante ni fa lañ waroon a commencé. Ñu ngi yemoon ci borom bi subhaanahu wa taala di waxee yeneen na ko duggal Medina, ñu ko digalee julliyaak yesaaju jàngi alquran gaag fa tabarakallah, waaye na ko na nga dugg Medina, Madinatul Munawwara. Dëgg booy dugg na nga ñaan ne yow sama borom, yàlla nag ma tàbbil ci biir Medina tàbbiwaay, dugguwaay boo xamante ni fa tabarakallah dugguwaay dëgg la, ma doxala si dixin dugguwaay dëgg, dugguwaay boo xam ne bu ñu gërëm la. Waaye ma génn itam ci Màkka génn waay dëgg tabarakallahu boo xam ne dana jëm fële nga xam ne moo di Madinatul Munawwara. Waaw, te nag ma defal sama kàttan ba ma mën a not samay noon ëllëg. Xam ne kera boo ñëwee def fatxul Makka, comme ne jaa al xaq wa sahaqa al baatila inna al baatila kaana sahuqa wa sahaqa al baatila inna al baatila kaana sahuqa, dëgg ñëw na neen seey na. Kan fa tabarakallahu keroog leen jekku ñoom ñëpp génnee leen seen kër yi, ndax yent bi ñëw na bett leen ànd ak jullit yoo xam ne fa tabarakallahu man nañ ay junne junne dugg ci fi nga xamante ni moo di Màkka. 10 000 personnes sax matoon nañ ko, ñii ne 12 000 personnes, kon bari woon nañ. Ne ko wàccee nañ alquran ji mu nekk saafara ñeel ñi ko gëm. Waaw, ñi nga xam ne gëm nañ ko, gëm ne mën naa saafara mooy jullit yi. Waaye boo gëmee ne alquran leneen la mën a jëriñ nit, lu dul mën naa mënta jëriñ nit leneen, jàng rek la mën a jëriñ nit, jaamoo ko Yàlla déedéet. Am na yeneen i xeetu mbir yoo xam ne alquran dana ko jëriñ doomu aadama bi, ba ci ay yu bari ak i saar yu baree bari. Yaakaar naa sa defe naa sa commencement ba suratu Hijri ba doon naa fa wax innaa kafaynaakal mustaxsiina, nga gis ne innaa kafaynaakal mustaxsiina googa tey jii ku koy wirde 313 Yàlla dana la fegal bépp noon ak bépp seytaane. Nga gis ne itam loolu yëpp njëriñ la. Indi àdduna si biir itam yatiha risqaha raqadan min kulli makanin. Defe naa biñ génnee, bi ñuy génne so na xaama si biir lislaay la. Yatiha risqaha raqadan min kulli makanin. Nga dégg ñu ne booy bind fatiha ay boo jot dugal fa yatiha risqaha raqadan min kulli makanin, foofu rek nga yem ba fatiha nga jeex. Fa tabarakallahu nga sangoo ko 7 fan. Quraysin, kon Quraysin maa jum. Aaya yooyu def naa ñeenti aaya la. Aaya boo jot def yatiha risqaha raqadan min kulli makanin, yatiha risqaha raqadan min kulli makanin, noonu koy bindee ba Quraysh ji jeex. Fa tabarakallahu al yóbbal bu ñu leen may la. Soo sa paree nga jëfandikoo ko 7 fan suba ngoon. Saa soo ko jëfandikoo si suba si nga jàng Quraysh 79, dégg nga, 79 yoon. Guddi gi boo ko jëfandikoo baa ngay tëdd nga jàng Quraysh 79 yoon, baax na si ubbeeku. Kon mën naa jëriñ lu ne ba faj sax koo xam ne dafa wér dégg ne lu caaju. Léegi moom lay wax noonu, mu ne alxuraan saafara la ñeel way gëm yi, may dolli wut yéeféer yi lu dut ak perta. Léegi nag muy wax ne doomu aadama buñ ko xewalalee moom yéeféer bi, tabaarakallaahu nga gis mu sëril wàllam di poogarawu, dafa ne mbir mi ci moom la. Waaye bu ko ak ñàkk dalee rek mu doon ku naagu. Waaye nag mu ne ko xamal leen na leen doomu aadama bu nekk yéen ak ñun ku ci nekk day dox ci yoonam wa rek. Waaw, jullit ñi liñ gëm mooy wetal seen borom. Bu leen Yàlla joxe xewal ñi xam ne Yàllaa leen ko jox, bu ñàkkee ñi xam ne Yàllaa leen ko teg, mais yéeféer yi duñ nangu lool. Kon ñoom ci jukko jooju la leen Yàlla bind. Lay wax si nii moo tax mu ne way sa an am naan dem xewalal nañ alal insaani ci yéeféer bi Axrada kook du moyu na, du sant mukk. Wana musali bi jaani bi ci wàllam di pugare wu rëy, dégg nga de, jàpp ne mbir mi mooma sa naat foofu mutaba xataran. Waaw, jàpp ne mbir mi moom la daal, du sant borom bi mukk, mu ngay pugarewu. Way saa masaw ndem laal na ko sarun ñàkk, ñàkk gu tar, kaana nekk na yausan di naagu. Waaw, kaana nekk na yausan di aji naagu ci lan? Ci yërmande Yàlla. Bu ko ak ñàkk dalee nag mu naagu, wa tabaarakallaahu di caali lu ne mu dugg si. Yàlla na xul waxal yow yonent bi, kulun képp ci ñun ak ci yéen, yaxmalu day jëf ala saakilatihi ci yoonam wa rek. Képp ci ñun ak ci yéen ci yoonam lay jëf rek, ci yoonam lay liggéey rek. Ku si nekk loolu Yàlla moo ñaale, loola ngay gëm rek, defe ne moo nekk de. Ñoom gëmuñ ñàkk, ñoom am rek lañ gëm. Farabukum seen borom axlam aji xam la iman si nga xam ne huwa moom axdaa moo gën a gindeeku sa bilan si yoon. Mu ne sa borom xam na ku gën a gindeeku si yoon yi nag ñoom de. Bàyyi leen rek ñi puukarewu, duñ sant Yàlla, duñ def dara. Waaye léegi nag aaya ji ñi bëgg a jàng, dañuy yónnee woon ñoom, dañuy yónnee woon mbooloo ñi ne sabab lu ay wàcce aaya bi, lu tax aaya bi wàcc, sabab nusool bi. Ibnu Abbas nee na waa Quraysin dañee daje woon, fa tabarakallahu. Ñi léegi nag ñu yónni mbooloo ñi jëm ci yahudi Madina ya. Biñ demee ñi ne dem leen ngeen laaj leen, ndax ñoom waa ahlul kitaab lañ, jàng nañ téere. Su ngeen demee fa tabarakallahu, ngeen dem ci yahudi Madina ya ngeen laaj leen, ñoom waa ahlul kitaab lañ. Léegi bañ demee ñu yónni mbooloo ci ñoom, bañ demee ñee leen laaj leen, laajal leen ñi ko ñetti mbir. Waaw, mbooloo mañ yónnoon sa yooti ñu ne leen laajal leen yenent bi ñetti mbir. Bu ko tontoo ñu xam ne yonent la, bu ko tontuwut ñu xam ne du yonent. Tabarakallahu, ñetti mbir yooyu mooy ban? Ñu ngi ko doon laaj mbiram ruux, di ko laaj waa asaabul kahfi, waa asaabul kahfi ak su Sul Xarnayni. Asaabul kahfi ay xale la ñoon yoo xam ne fa tabarakallahu innahum fityatun la alquran wax sootu kahfi. Dañoo dëgmuloon seen borom, am buur bu fa nekkoon. Buur bi nag mooy Yàlla ko taxoon a jóg ak rëy rëylu, mu ne dëkk bi kenn du fi jaamoo Yàlla, génnee leen. Xale yi daal di gàddaay yolleeku dem. Biñ demee Yàlla nelawloo leen ci benn xuntu. Nee nañ xuntu woowu sax ñu ngi fa tabax jàkka fi mu ne. Yàlla nelawloo leen fa 300 at ci atum xamariya, maanaam atum xamariya mooy atu topp weer wi. Bu dee atum samsiya dolleeku na 9 at. Waaw, salaasa mi ata sinina wasdaado tishan. Waaw, 300 at lañ nelaw ci atum xamariya. Atum samsiya mooy jant bi, weeru tubaab ci misaal, atum tubaab yi muy 300 at ak 9. Xam nga ñaari weer yooyu dañuy sutante. Waaw, kon bi 300 at la ci weeru, mooy weeru olof rek. Weeru tubaab ba mu doon, buñ faral jàcce ko mu gën a leer rek, weeru tubaab ba mu doon 309 at lañ nelaw foofa. Ñi ñëw nag di ko laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Waysul Qarnayni ni nga xam ne dañoo Yàlla bi leen bu mu leen nelawloo foofu yeewuloo na leen. Waaye fa tabarakallahu ka demoon sa dëkk ba yor xaalis di jënd, ñu gis ne xaalis bi dëkk bi jëfandikoo tuñ ko, ay xaalis si xaalis effacé nañ leen fi, xaalis bu ne ñëw na fi dat ba jeex. Ñi laaj ko nu mel, xaw a fakk lool, ñi foog ko kenn ku ne ñi jàpp ko mu expliquer leen.
Fekk dëkk ba masha Allah lislaam tasaaroo na fa, buur ba leen doon tere islaam deena bay ay buuri buur remplacé ko ba buur bi ñu fa mujj fekk ñoom buur booba jullit la. Buur bi ne alhamdulilah, yéen kay ñu ngi leen di sa buur ba lañ ko yóbbu mu expliquer buur bi, buur bi na ko yéen kay ñu ngi leen di fàttali, ñu ngi leen di fàttaliku saa su ne di leen màggal. Day ñaan rek moom pour mu wan leen gaay bi ñu àggee rek foofu la leen Yàlla moomee, ñi daal di faatu, ñu denc leen foofu. Waaw, ñu ngi àndoon ak benn xaj, xaj ba itam gis nga ko moom itam fa tabaarakallaahu sa nelaw yi la bokkoon. Kon xaj lu mën a sàmm kóllëre la, moom nanguwut ay boromam dem bàyyi ko fa, ànd na ak ñoom dem, Yàlla nelaw loo leen, nelaw laale xaj bi. Waaw, sayaquluuna salaasatun raabihum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil xaybi wa yaquluuna sab'atun wa saaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi iddatihim ma yaxlamuhum illa qalila. Ñi naan ñett lañ, xaj baa leen ñeenteel, ñi naan juróom leen, xaj baa leen juróom benneel, ñi naan juróom ñaar leen, xaj baa leen juróom ñetteel. Yàlla na ñooñ man maa leen xam lim ba, ñoom xamuñ ci dara lu dul la néew, seen njortu rek la ñuy waxee. Léegi nag Uwaysul Qarnayni mooy nee naa la ci gannaaw fan yi ci tafsir bi mooy ki nga xam ne mos naa xilif àddina bi penkook soowu ak yonent Yàlla Suleymaan. Ñi ne ñeent lañ woon, ñaar ñu jullit lañ, ñaar ñu yéeféer lañ. Uwaysul Qarnayni ak yonent Yàlla Suleymaan mos nañu ku ci nekk sa jamono yilif nga àddina penkook soowu. Namruus yéeféer ba kàccoor ba yilifoon na àddina penkook soowu. Buxtu Nadar yilifoon na àddina penkook soowu. Gis nga gaay yi bañ rayee Yaxya, rayoon nañ Sakariya bàyyi Yaxya, Jaaloota mbugal leen, ñi tuubaat Yàlla dimbale leen sa Jaaloota, ñi ñëwati rey Yaxya, Yàlla xebal Buxtu Nadar, Buxtu Nadar ñëw rey leen, jàpp si ñoom jinne, rey si lum rey si ñoom jinne, jàpp si ñoom jinne yóbbu. Fa tabarakallahu def leen i jaam. Kon ñeenti ñi ñoo mosa xilifa àddina ak àddina bi penkook soowu, te lu ñu gënoon a am doole, lu am doole seen nguur ga neexatus fi. Kon fa tabarakallahu nguur suñ borom mooy sax. Ñaar ñi jullit lañ woon, yeneen ñaar ñi duñ woon jullit. Waaw, ruux nag mbiru borom bi la. Waaw, Uwaysul Qarnayni nii ne dafa amoon ñaari béjjën, da daan tañ laay nag. Benn sàmm moo ko mos a gis, mu ne ko xam nga moom waliyu Yàlla la woon, Uwaysul Qarnayni doon toon yonent, Suleymaan alayhi salaam moo doon yonent, waaye Uwaysul Qarnayni radiyallahu anhu moom waliyu Yàlla la woon. Léegi sàmm bi bi mu ko gisee mu ne ko gis nga ko nag, waaye fexeel ba bu ko wax. Sàmm ba dem sa dëkk ba mënul koo muñ, na ina lil maliki qarnayni, sin buur bi am na ñaari béjjën, ne buur bi am na ñaari béjjën, waaye moom nettaliwut ko, keroog la faatu. Mu ngi noonu. Kon am na loo xam ne sekkara la, boo ko gisee ci kilifa noppee ko, soo ko waxee, soo ko nettalee doo ko nettaliwaat. Mu ngi noonu. Léeg-léeg sax Yàlla wan la dara ci gént, wala mu wan la kilifa ci gént, ngeen am lu ngeen jëflante, nga xëy wax ko fa tabaarakallaahu doo ko, maanaam du la jig. Mën ngaa fee yàgg, waaye itam xéwal ga waroon a jëm si yow mën na arrêté. Kon secret dañ koy nëbbu, def ko wisaare. Mu ngi noonu. Moo tax mu ne wa yasalunaka, danañ la laaj ñoom yahuudi, ani ruuxi ci ruux, danañ la laaj ci ruux. Ndax yenent bi biñ ko waxee loolu dafa wax ne dem leen ba suba. Gaaye kontaan xaq, dem leen ba suba, gaaye dana leen tontu. Fa tabaarakallah, Yàlla fàtteloo ko ko, mu toog 12 fan, ñi ne 15 fan, ñi ne 40 fan, wax yi ñëwut. Gaa yi ne jinne ji ko daan jox wax yu moo ko jàmbu, ñi ne jinne ji moo ko jàmbu. Waaw, yenent bi wax ji yahuudi di wax mu merloo ko lool. Waaw, mu merloo ko lool, mu am si kersa lool. Waaye Yàlla xamal ko na ko bul waxati dara, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika qaddan illa an yasha Allah. Bul waxati dara doon ne danga soob Yàlla.
Lu dul ne dafa dang ne insha Allah, lu bul wax dara ilaa insha Allah, lu dul soob Yàlla, lu dul ne dang ne insha Allah da bëgg a wax. Waaw, waaye am hasibta anna ashaabal kahfi wa raqima kaanu min ayatina ajaban, kéemtaan la si kéemtaan Yàlla yi, isa awal fityat ila kahfi. Waaw, mu ngi noonu. Mu ne yasaloo naka dañ la laaj ani ruux si ruux, xul waxal ñee leen na leen a ruux ruux min amri rabbi mu ngi tukkee si mbiru sama borom, borom a ko xam, xamu leen ko. Wa ma utitum joxul leen moom sin borom min xel min tukkee si xam-xam illaa qalilan dara lu néew. Borom bi joxul leen si xam-xam dara lu néew, kon mbiram lu ruux moo ko xam. Yàlla ne wala in sixna wala in shina, wallahi bu ñu neexoon mu gëñ laa mu xasam la, la nasabana dañ demal bi lesi si li nga xamante ni aw xëy na wax nañ ko ilayka jëm si yow. Su ma laa tajidu ba doo fekk, su ma laa tajidu ba doo fekk lakka ñeel la bii si loolu alay naa si ñun wakilan benn aji wëtt. Waaw, mu ne bu ñu neexoon alquran ji ñi waxi la, ñi demal ko effacé ko faar ko ba doo fekk benn aji wëtt ci ñun. Waaye nag ilaa ante ilaa rahmatan dara yërmande moo tax ñi desal ko min rabbika bu bàyyi ko sa borom, yërmande rek moo tax ñi desal ko yow bu bàyyi ko sa borom. Mu ne ina fadlahu naka ngëneelu borom bi mooy Yàlla kaana nekk na alayka si yow kabiran di aji màgg. Mu ne ngëneelu sa borom nekk na loo xamante ni si yow lu màgg la. Xul waxal wax leen na leen alquran ji ñuy weddi, la in ijtamaati bu dajee woon al insu nit ñi wal jinnu ak jinne yi ala an yatu si ba dikkee bi misli haasal quran si kem lu mel ni alquran gi, la yatuuna duñ dikkee bi mislihi lu mel ni, walaw kaana donte dafa nekk baxduhum seen lenn sahiran di aji dimbale li bax di ñeel lenn. Mu ne de alquran ji nit ñi ak jinne yi buñ daje woon pour indi lu mel nii si fasaxa ak si balaaxa, maanaam jotal, duñ indi lu mel nii donte ñenn ña dañuy nekk di dimbale ñenn ña. Mu wax ko ci seen wax juñ naan ñun de law na saaw bu ñu sooboon laqul naa ñu wax misla haasa lu mel nii, kem lu mel nii. Yàlla del raddu leen, delloo leen seen wax ji ngeen wax naan ñun bu ñu neexoon ñu wax lu mel nii. Yàlla ne nit ak jinne buñ dajee woon ngir indi alquran, ñenn ñi dimbale ñenn ña ci fasaak balaaxaak lépp ñi dajee ñi dimbale ante tabaar, ñenn ñi di dimbale ñële, tabarakallahu nee na mënuñu indi lu mel nii. Yàlla ne wala qad saraf naa leeral nañ li naasi ñeel nit ñi fi asal quran si ji alquran min kulli masalin tukkee si bépp misaal. Yàlla ne faram wala nga ne faram fàcce nañ li naasi ñeel nit ñi, faram fàcceel nañ li naasi ñeel nit ñi fi asal wala leeral nañ li naasi ñeel nit ñi ba si wax fi asal quran si ji alquran min kulli masalin tukkee si bépp misaal. Yàlla ne alquran ji tabarakallahu faram fàcceel nañ ko nit ñi si bépp misaal, lu ne war nañ leen ko ci. Waaye fa abba bañ na aksara naasi lu ëpp si nit ñi ñoom waa Màkka ilaa kafaran ndar ak weddi rek. Lu ëpp si nit ñi si ñoom waa Màkka bañ nañ, defuñ rek ilaa kafuran dudut ilaa kufuran dudut ak weddi rek. Waaw, ak weddi rek, weddi ñeel dëgg rek lañ fi nekke, nangu ñi dëgg-dëgg. Xolal wax ji ñuy wax yéen salaay salaam, waxaalu wax nañ ne ko lan nu'mina duñ gëm laka ñeel la, duñ gëm ñeel la ata taf jura mbata nga ballale lan naa ñeel ñi minal ardi ci suuf si yan bu xan sewnde, yan bu xan ay sewnde yoo xamante ni dana ballal ndox. Waaw, yan bu xan sewnde aw takkoona wala mu nekk lakka ñeel la janatun tool, ñu ndee duñ la gëm mbata sax danga ballal ci suuf si sewnde ndox yu neex mu ñeel ñi, du tax ñu gëm la. Moo tax mu ne Lan nu'mina duñ gëm laka ñeel hatta tafjura mbata nga ballalees la naa ñeel ñi minal ardi sukkee suuf si yan buuxan sewnde. Ñun de duñ la gëm mbata sax boo ballaloon si suuf si sewnde ndox di génn du tax ñi gëm la. Aw takuna wala mu nekk laka ñeel la jannatun tool, wala sax nga am tool, tool ba min naqilin laala mooy tàndarma, waxina bin ak resin. Bu ko defee fa tufajjira nga balal al anhaara ay sewnde ye xilaalaha sa digg tool ba, nga balal ay sewnde sa tool ba. Dégg nga de, moo tax mu ne min naqilin laala mooy tàndarma, waxina bin ak resin. Fa tufajjira nga balal al anhaara sewnde xilaalaha sa digg tool ba tafjiran ak balal, du tax ñi gëm la. Bu fekkee danga ñun de duñ la gëm, donte balalal nga ñu ndox wala nga yor tool, tool bi tàndarma la ak raisin yépp, fa tabarakallahu nga balal sa digg tool ba ndox muy roose tool ba ak yeneen isaaju yépp, du tax ñi gëm la. Aw tusqita wala nga rotal asamaati asamaan kama saxamta comme ni ngay layee alay naa si ñun kis fan dogit, wala sax nga rotal ci ñun comme ni ngay layee ni nga rotal ci ñun dara mooy dogitu mbugal bu bàyyi ko si asamaan. Dégg nga, aw tatiya wala nga aw tatiya wala nga dikkee bilaay si Yàlla wal malaayikat ak malaaka yi xabila ñi aji jàkkaarloo, wala nga indi sax malaaka yi, Yàlla indi la malaaka yi ñu jàkkaarloo. Aw yakuna wala mu nekk laka ñeela baytu néeg min soxrafin laala mooy wurus la, aw tarqa wala nga yéeg fi samaay asamaan. Wala nu'mina duñ gëm mukk li ruqiyaka ñeel sa yéeg gi. Waaw, duñ ataatu na si la ndara danga wàccee mbata nga wàccee ale naa si ñun kitaaban téere naqro ñu koy jàng. Dégg nga de, ñun de fa tabarakallahu duñ la gëm. Tool sewnde sax boo ko amee balla ci ay ndox lu tax ñu gëm la, wala nga rotal ci asamaan dogiti mbugal comme ni ngay layeen Yàlla lu yónni. Dégg nga de, wala rañaan nga, wala sax mu dikkee la ci sin borom sa borom malaaka ñi jàkkaarloo ñoom ci senteeg ñoom, wala nga am néeg boo xam ne saal boo xam ne baytu néeg boo xam ne soxla fi laal mooy wurus, wala nga am néeg boo xam ne wurus lañ ko liggéey, wala nga yéeg ci asamaan, duñ gëm mukk sa yéeg gi. Dégg nga, ndara nga wàccee ci ñun ab téere boo xam ne danañ ko jàng. Waaw, Yàlla wax ne qul waxal ñeel leen subhaana rabbi tudd naa sell sama borom, al kuntu nekkuma ilaa basaran ndara mbindeef rasulan boo xam ne ndaw la, nekkuma ilaa basaran ndara mbindeef. Waaw, al kuntu nekkuma ilaa basaran ndara mbindeef rasulan mbindeef moo xam ne ndaw la de, man daal nekkuma lu dul mbindeef moo xam ne ndaw laa de, Yàlla rek, Yàlla moo ma yónni te si moom laa leen di woo. Waaw, yëpp ñu wax ko na yi daal yëpp boo ñu ko defaloon duñ la gëm te duñ gëm yéeg gi nga xamante ni yéeg nga ko. Waaw, bata sax nga wàccee ci ñun téere boo xam ne dana ko dëggal, bu ko defee ñi koy jàng. Waaw, yii nii yëpp amee te mënuñ koo gëm. Yàlla wax ne leen na subhanallah ci seen wax ji. Waaw, kon ñoom ñu dëgër bopp lañ. Waaw, yii yëpp duñ dëggam. Boo wàccoon ci ñun téere sax bu lay dëggal sax nga xam ne dañ koy jàng sax, waaw, duñ dëggam. Yàlla na ko wax subhanallah, yow daal yéen tamit ne man daal nekkuma lu dul mbindeef muñ yónni. Waaw, mu ne wama man naxa déeteg tere annaasa nit ñi an yuminu bañ gëm, an yuminu bañu gëm, ba ñuy gëm is jaahum bam leen di koy alhudaa njub. Mu ne laan xaal, mu ne Déet ñi tere nit ñi ba nga xam ne njub dëgg ñi gëm, ba nga xamante ni njub dëgg njub dikkal na leen. Liñ wax ilaan xaaloo lu dañuy wax na abaas allahu, ndax Yàlla day abaas, ndax dana yónni allahu Yàlla basara mbindeef rasula mu nekk ndaw. Ndax Yàlla buy yónni ndaw mbindeef lay yónni, lu tax yónni hun malaaka? Mu ne wax leen na leen law kaana bu nekkoon fil ardi ci suuf si malaykatun malaaka yamzuuna ñi da dox ñiy dox ci suuf si mutmainiina ñi aji dal, la nasalnaa danañ wàccee alayhim ci ñoom mina samaay mu bàyyi ko asamaan malakan malaka rasulan mu nekk ndaw. Konoon duñ yónni nit bu fekkoon ne suuf ay nit ci ay malaaka si ne di dox ànd ak dal ci kaw suuf di dox ci suuf nekk seen dëkkuwaay, wa tabaarakallaahu dañ yónni malaaka waaye duñ yónni nit kon. Waaw, ndax buñ yónnee nit du mën a déggoog ñoom, nit ki ñemewul malaaka yi bay nekk ak ñoom. Xul waxal ne kafaa doy na billaay si Yàlla saydan seede bay nii sama diggante wa baynakum ak seen diggante, sama diggante yéen daal Yàlla doy na mu seede. Inoo nag moom Yàlla kaana nekk na xabiran di aji dañ ci kumpa, basiran di aji xam bi xibaari ci jaamam ñi, aji dañ ci kumpa la ci jaamam ci aji xam la jaamam ñi, dara mënu koo réer ci ñoom. Mu ne waman yaxdi képp koo xam, waman yaxdi képp xam ne ku gindi allahu, képp koo xam gindi na ko allahu Yàlla, almuqtadi mooy foofu moom almuqtadi mooy ku gindeeku de, képp koo xam ne Yàlla gindi na ko mooy ku gindeeku de. Waman képp koo xam yu delul def na ko sànk, falan tajida du am lahum ñeel leen awliyaaw benn xarit bu leen di gindi, wala falan tajida doo fekk lahum ñeel leen awliyaaw benn xarit bu leen mën a gindi. Ku Yàlla na ma sànk doo gis ku leen kenn ku leen mën a gindi, ku méngoo seen mbir bu leen mën a gindi min dooni walis ku dul Yàlla. Waaw, min dooni walis Yàlla, Yàlla rek moo mën a gindi nit. Yàlla mu ne wa naxsuruhum dañ leen pertal yawmal qiyaamat bis penc ala wujuhihim seen kanam yi, hum yaana ñi da way gumba, wa bugman ñi da way lu, wa summan ñi da way tëx. Mu ne ma waawum seen tàppuwaay jaxanama jaxanama la. Mu ne seen tàppuwaay saxwaay jaxanama la. Yàlla ne ku la ma xabat saa su dalee mooy njangi safara ya, Yàlla ne sidnaahum ñi dolli ko sangiran tàkk-tàkk, saa su tàkkee ba dar rek ñi gën a xambu. Saalika lool jasaa'uhum mooy seen fay. Bi annahum sabab si naka ñoom kaanoon ne kafaro, bi annahum sabab si naka ñoom kafaro weddi nañ bi ayatina si ne aaya yi. Waxaaloo ñi ngi wax, mu ne loolu nag lu ko waral mooy seen fay ngir lan mooy ne dañuy weddi woon aaya yi de. Waaw, lu sabab lool si ñoom mooy weddi yu ñu weddi woon aaya yi, kawteef Yàlla yi de ak aaya Yàlla yi muy alquran gi de, dégg nga de. Waxaaloo ñi ngi wax kafaro weddi nañ bi ayatina si ni kawteef wala si ni aaya yi. Waxaaloo ñi ngi wax ñoom weddikat yi di dekki, mu ne Isa kuna ndax ndem nekk nañ xesaaman di yax waru faatan yu aji funax, a Isa a inna ndax ñun la mabxuusuna danañ dekki xalxan doon bi def jadidan bu bees. Mu ne ndax bu nekkee yax, xam nga loolu waxoon nañ ko sa gannaaw, yi ñëw baamtuwaat ko fi nag na est-ce que ñun buñ dee ba nekk ay yax, ndax ba fu yax yi funax nga xam ne yax boo laal mu damm mokk, ndax dañ nekkaan mbindee fi bees. Yàlla na leen axakay loolu dangeen ko nekk de. Waaw, nan la leen Yàlla bindee woon fa tabarakallahu noon leen leen di dekkalaate. Waaw, na leen Yàlla bindee woon noonu leen leen di dekkalaate. Kon yaakaar naa dugg nañ ci isib awalam yaraw anna Allaha allazi xalaqa samawati wal arda xaadirun ala an yaxluqa mislahum bale. Waaw, wa jaxal lahum ajalan fii fa aba salimuna illa kafuran. Waaw, kon fa tabarakallah bu ko defee dañ koy yemale fii incha allah. Suba jàmm ñu dalee ci bopp isib bi ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, lu ci jub seen borom la, ci jàdd ñu ngi koy tuub bu baax a baax, di gërëm ñëpp fa tabarakallahu ñu teewloo di ñaan li ñu war ci koor gi yal nañu ko borom bi subhaanahu wa taala nangul fulal ñu ko Fekkee la ñu ko ay déwén déwén, waaye it defal ñu ko ay xéwal yoo xam ne day saawaan baawaan. Wa tabarakallahu, Yàlla defal ñu yokk ba yëg ko, Yàlla faj xaajo yi, yitte yi yëpp, soxla yi yëpp. Wa tabarakallahu, Yàlla na ko Yàlla sottal ci barke alquranul karim. Ñu ngi gërëm bu baax Alaaji Malick Sall, borom cabinet Tawfekh, ci garabam yooyu itam di leen ko fàttali, ndax garab la yoo xam ne tabarakallah yu mucc ay ayib la te yu baax la si nit ki. Te tamit teg na ko fu wér foo xam ne nangu naa taxaw fu ne itam wax ay garabam, ndax moom rek ngay gis muy dem ci rajo, nit ñi di ko ci ay garabam, mu siy wax ñi ko lu muy faj ak ñim faj di ko woow ak. Te xam nga ne loolu ñi nga xam ne ñooy dox ci wàllu yooyu, wàllum faj, ñu ci bëri tey tabaarakallaa boo leen waxoon ne dañu ñëw rek jox la publicité, waaye ko ci wax na ko est-ce que ñëw toog jënd antenne gëntu sakkan, boobaa si ngay gën a amee client, waaye ñu ci bëri duñ ko nangu, moom rek moo koy nangu. Daan na ko def nag, te wax ma la tegale ko ay fan wala semaine, ay weer daan na ko def, contrat bu jeex nga gis mu dugal beneen. Te nu ma ko waxee noonu la daan amee, du pour tàgg ko itam wala jàppale ko, waaye fa tabarakallah képp ku ko yittewoo rek mën ngeen ko woo 77 252 75 53, wala bu ngeen jaaree ci man, mën naa leen di jokkale ak moom 78 326 08 89.
Ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko darajaalee, bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñoog moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, danañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.